Mbokk mi ñuy seetaan, ngir nga am yeneen vidéo yi, abonné wul, nga laal cloche de notification bi, nga aimé vidéo yi te nga partagé.
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن والاه. Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp, di sant la Yàlla jullit yépp ci weer bii nu nekk, muy weer wi nga xam ne ci la Yàlla baaxe woon ndawam la, nga xam ne lu mës a ñëw ci kaw suuf moo ca gën. Mu baaxe ko bindee fi, wax ne ku ko nangul da nga am, da ngay mel ne ku sànni aw doj jamandoo lareendoo. Aminu bi rasulihi yutikum kiflayni min rahmati. Bu jëkk ba mooy daf lay leeralal foo jëm, saw yoon leer nañ, dooni mukk ana fu may teg sama tànk, boole kook am njéggalu suñu Borom. Yutikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Ku settantal Alquran da nga ca fekk suñu Boroom mu wax ci moom loo xam ne musu ko wax ci kenn. Nee na ko bés du Yàlla moo yaata sa dënn, jéggal la lépp lu la toppoon, ay bàkkaar noonu lay topp, waaye nag faxasal la, dara du la taq, ba noppi jëri saw tur ak sa jikko ba ñëpp di ko séen. Kon na sam xel dal, ay xar-xat ak waraloon. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dahraka wa rafa'na laka dhikrak. Dënn bu yaatu boobu nag, bokk yi, moo mat a waxtaane, bokk na ci li gën a mat a waxtaane ci dundub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu fiy nekk ba bi mu fi jógee ba ñun ñi ñu ñëw fekk fi lii ñu fi fekk, am njàngaleem dund ak nun, ku yaatoon ab dënn la. Mag da ko daa gis, ndaw di ko gis, ku am ba giijal di ko gis, ku yuru dara di ko gis, góor ak jigéen, ku mu mën a doon, soo ne ko yaa rasulallah, mu ne labbayk, nga wax sa soxla. Kon amul kenn nit koo xam ne xelum nit nga ca moom nga di ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xelam mu rafet du ko ne te ngaa wàññi ko ci fa nga jëmoon, ndax keekat mooy wàññi. Ndax Alquran nee na woon, nee na ko woon: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónni wu ma la lu dul njariñul bindeef yi. Njariñul bindeef yi nag kenn génnu ca. Bokk yi, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man la jeexe alak xeetu lëm wu def, kenn ku nekk def wu ne weng, ñoom ñëpp ñu defandoo, Yàlla bàyyi leen fi. Ci aw xeetam la tàmbalee, ndax moo nekk woon ci Alquran: wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun. Lu fi waaye mën a defate ginnaaw ñëw nga ba noppi, lay far loola mooy astaghfirullah rek, waaye Yàlla duutu alak aw xeet sa gannaaw. Loolu nag ñëpp la ko defal. Bokk yi, lu tuuti Yàlla tukkal na ci jamono, ci ay jamono, te kenn ko def, kenn ko ko def ba ko Yàlla di alag la alagaale ñëpp. Ndax Sayyidina Muusa ne woon na ko: sa mer lu tax du yem ci ka ko defoon? Fàttali la. Mu ne ko loolu nga jëfandikoo, soo noppee diwoo ko. Ba mu ko diwoo, nelaw dikkal ko, mu nelaw, ay sànq lay nekki melentaan ak ay ŋootoot ak ñoom ñëpp ñu sam ca loolee mu diwoo di lekk.
Am ca ko day lekk ba mattaale ko, ndax daa xamitu la muy lekk ak yaramu Sayyidina Musa alayhi salaam. Ne ko kii mu ne firet ci nelaw ne tën loxoom yu bari na la si ñi. Suñu borom ne ko waññeel ñaata la? Mu ne Yàlla rek, yow rek jàpp. Mu ne ko lu tax yemoo ci ka ko def? Mu ne ko xàmmeewu ma leen. Ci jamono ji sallallahu alayhi wa sallam rek la jeexe xeetu lëm def lu nekk weng mu bàyyi leen fa, ndax nee na ko li fii yaa ngi te xas nga ñëw fii ba adduna tukki, Yàlla dootu mbugal aw xeet, xanaa par kenn lay mbugal mu di ko xam ba xam ne lam def moo ko teg, waaye tukkal adduna mu jeex na ginnaaw ñëw nga. Kon boog ñépp la amal njariñ. Mooy ki nga xam ne it moo gën a siiw ci adduna bi. Ñaata yoon lañ koy tudd te waxuñu dégg ak nodd, waxuñu kuy liqaam, waxuñu kuy taaya, waaye da ngay dox ci mbedd bi dégg ñu ne Muhammad, ñëpp maasee noonu sallallahu alayhi wa sallam. Kon liñ koy tudd tudduñ ko kenn. Moo tax ku koy tudd tuddee sax day mujj moom ab xolam duutu ci jóg, ndax am na ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi tudd Yàlla di ca teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko santaanee, te lu ko way gën a def di gën a tonaw, di gën a am ay tuyaaba yuy dolliku di dolliku di dolliku. Day mujj ay mbiram lu mu jafe-jafe du xam lu koy lijjanti. Xat-xat yu nekk day jékki-jékki na nga yeer mu jàll te du xam lu mu doon, te fekk te yow tudd gi ñu tudd sallallahu alayhi wa sallam ko waral. Ndax inna maa al usri yusran, fa inna maa al usri yusran, inna maa al usri yusran la ko Yàlla waxoon. Moom sunu borom subhanahu wa taala wax na yonent bi kum doon ba mënees ko topp. Ku settantal Alquran da nga ci fekk aaya boo xam ne mi ngi ci suratu Tawba: laqad jaakum rasulun min anfusikum. Ñëpp ko ñu bari min na ko, azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Ki leen Yàlla yónnee ci yéen la bokk, nit la ni yéen, di yëg li ngeen di yëg, di siburu ak a tooy, di nelaw ak a yeewu, di jëfandiku ak a naan. Waaye nag li ko wuutaleeg nit ñee ko bari ci suñ jamono. Ku ñu wax waxuma la moom de, waaye fam far ku wax jëme ca lu xaw a ñagas, day dégg ku laxasaayu ne jaral na ko jaay bakkanam, sakkantuma ñu tudd ko moom. Loolu ñaata yoon lañ ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Wute ga tàmbalee dikk moom soo ko ma ku ko masaan wax nit li mu wax kenn ku ko masaan wax lu dul noona la kooka di mujje mooy ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ndax Yàlla da ko ne woon wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Su la waay sànnee doju carrière wu ñuul, wutal tàngal, joor ko ko ndànk ci mbubam mu dal ko. Bu ko gisee ba xam ne tàngal la, bu jëlee làqar ci sex, dana xam ne wuute na lool ak la nga ko yónnee woon. Day mujj def la xarit. Nee na nag ci Alxuraan loola nag ka koy man mooy koo xam ne Yàlla da ko mooñaale ak muñ, wala ñu jàngal ko jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñam, mu jël ci muñ lëkkaayoo. Wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Kon gannaaw nit la ku nuroog ñun bind, li ñuy yëg mu di ko yëg, li ñuy dal man koo dal. Waaye nag ba ko Yàlla defee noonu, daf ko def ab royuwaay bu ñu mën a roy, ndax suñu joxoon cër yu bokkut ak yem yor ay yoxo ak i tànk, ñir ay yoxo yor ay tànk, julli yombut ci ñoom. Ñir yoxo jël ay tànk, julli yombut ci ñoom. Xoolal ñi nga xam ne seeni tànk la ñuy doxee, seen ñeenti tànk la doo la waroon doon ay loxo. Buñ ko tolloo, boo gisee gone koy raam na muy mel, am na ñoo leen Yàlla bind, xamees na leen, waaye dañu bind mu mel ni mel ne nañ ko roy. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Uswa nag mooy koo xam ne fekk ñàkk ko fekk jamono du tee nga mën koo topp, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xudwa nag da ngay gis nii jàkkaarloo moom muy def ngay def.
Kon uswa la, Yàlla xamoon na ne ku fi bàyyeeko wala nit ñi fiy bàyyeekoo ñun ñëpp. Ne woon na ko it: qul innama ana basharun mislukum. La ñuy wutale mooy yuuxa ilayya, lam ko yónni ñun mooy innama ilahukum ilahun waxid, faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Gannaaw royukaay la nag, lam doon def lépp newuñ ku ne na ko def nam ko daa defee, fas ca lam ca fasoon, ndax pas-pasam amul kenn amu ko. Waaye nag del def lam doon def te ay cër man ko, nga yéene ca pas-pas ba mu façon. Benn fi ne la loo war a def, bu laajal lu mu ca defoon wala lu mu ca waxoon. Ku la ne dootuma la nuyu, demal nuyu ji ko. Ku la ne bu dee man doo am, yow boo amee jox. Ku la ne nangam du ma la ko mës a jéggal, bu la ko ku mel ni moom defee, jéggal ko yow. Bu nit fabee am mbuubit tur ci sa buntu kër, buubal ba mu set wicc, nga buubal ko buntu këram te féeteeg Yàlla. Loolu ku ci jaar yaa ngi teg sa tànk fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Waaye képp koo xam ne dégg nga ñu ne musa jégal kenn ku ko tooñ, du baale, léeg-léeg mu toog nit wàcc, buñ ko joxoñee ne day topp Yonent bi wala ma ngi koy roy it, am na lu bari luñ ko rusee rek mënuñ koo wax, waaye xaay jëf jaar ci yoon woowa, ndax am na ko la ko dugal ci lislaam ca njëlbéenug lislaam, bokkoon na ci ñi gënoon a ràññiku ci ñuy tuur mbuubit. Waxuma la mbuubit kese kese, waaye mbuubit mu ànd ak ay dég, ay taxas ak sébrit ak lu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog bés ne anamu, dama ko gisatut fan yi, ñu ne ko day wéré di, mu dem seeti ko, ne ko fan yi dama gis tegoo fa la nga fa daan teg. Mu ne ko wéradee ko ko teg. Mu ne ko moo tax ma di la seet si. Mu ne jàppale mu jóg, ñu jàpp ko mu jóg. Mu ne ko yow mii yow waaja, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Moo tax Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon boog waxtaane ko ci anam gu nekk jar na ko, waaye ginnaaw dañoo dàkk bis ci aw weer cim at, lu jar di benn bennoo la ba nit mën caa jàpp benn ren ba déwén mu jëlaat beneen. Bokk na ci njariñ lim njariñ ñi ko nangoo topp, diine ji lépp lu nit man la. Yàlla nee na wa maa jaala aleykum fi diin min xaraj, amul lu ñëw ci diine loo xam ne kenn dañ koy kos kosi jéem ci jéem kenn du ko man. Lu mu ci santaane mënees na ko. Yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Bi muy wax ci kuy tukki weeru koor dab ko, gàllu na aw loosam, waaye tukki ba dana tax mën naa dog ba ñëw, daan ne yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra, bu ñëwee fay. Moom la Yàlla wax ne bil muminina raufun rahim, du teg nit ñi luñ mënul, ndax daf leen a ëmbal yërmande, ëmbal leen njariñ, bëgg ñu jariñu. Moom ci boppam wax na ne ana lakum mithlul walid uallimukum amra diinikum. Jullit bu nekk na jàpp ne man mi damaa taxaw taxawaayu waajur ci moom. Waajur du tibb mukk lu tàng wala lu ami dégg di ko teg ci loxol doom. Kon lu mu digle lu man la. Bi ko sëriñ bi di wane njariñam, daf ne kuréer wala mu jeng wala mu dang daay, waxuma muy tasee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu déglu am njàngale mën naa jubbantikuwaat. Waaye kuy dox ci misaal ba guddi te amut ab làmp te mënut a ñàkk doxit, ci misaal leeru xol lay wax, su dégloo njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoon wa dana leer ci moom nañ. Waaye képp koo xam ne it daa maral, maralu xol, maralu pas-pas, maralu gëm Yàlla, na dem déglu ci rek fi ñuy waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kay waxtaan tudd ca maamam, tudd ca kenn ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñuy waxtaan ci Yonent bi bari nañ, dañuy wooteel Yonent bi ba nit ñi tàmbalee ñëw, ñaan leen sama maam, sama maam, bari na. Mooy suñu waxee ne hadil mujiiru nuurun muniiru gaydun bashiiru li di ihtidaay. Waaye nee na it xaamin nasiiru daain bashiiru laythun nadiiru li di i'tidaai. Jëmm la joo xam ne ku bëgg ndam dama làqu ci ginnaawam, doo daan mukk. Jëmm la joo xam ne it ab wooteem Du la découragé mukk, découragé du la mës a tayalloo, ndax lam lay wax ak li muy def benn lay doon. Waaye nag bis bu nit féeteerloo di ko won ñàkk pëstéef, su waxtaanee ak moom ci la koy dal ëllëg, day mujj wàññi ko. Ku lewet domm la, ku wex xaat. Daal di ne sama daa ñeer na, maanaam li ne ci moom lépp mënu si ko wax. Lii dem ci sama xel ba ma di ko tàndalee wax it, amatuma lu ma wax ci moom. Waaye nag maa ngi woo ñépp, kuy jaamu bu Yàlla nga ñëw fii ma wéeru. Ñu ne ko te du ma mos ma wàññi ko, du ma gees. Ñu ne ko fan la? Mu ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gaara midaadi xaara fuaadi an madxi haadi lil budalaa, lakin unaadi kull al ibaadi ila imaadi bila jalaa. Kon boog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu, ñu ngi koy wooteel fu nekk. Ñay dem di wujj, Yàlla na Yàlla yóbbu ci jàmm, delloo leen ci jàmm. Waaye rek bu ñu woote ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëw, ñu naan ñu sama maam wala sama baay wala sama nangam, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it la ñuy wax ci moom rikk, waaye nañ ko ëmbal teggin ñi ko Yàlla ëmbal. Yàlla nee na woon bu ko kenn wooyee ni mu tudd Muhammad, eh Muhammad, déedéet. La tajcalu duaa arrasuli baynakum ka duaai baadikum baada. Waaye bu kenn jekki-jekki ni xuus ci këram, ñu ne la mi ngi ci biir, nga toog di ko nekk, déedéet. Inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum la yaqiluun. Bu doon suñ jamono dañ naan di ko woo téléphone. Walaw annahum sabaru xata taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Yàlla mi ko yónni mooy wax ni ñuy dunde ak moom. Nee na it ku dem këram ci kersa gi ñuy woote digganteem ak moom, rik bul ne ko xujj di ko xool. Saa bu xoolee gis nga di ko xool. Bu ngeen toog, da leen toogee ak wet, léeg-léeg ngeen lamsal xool ko, ndax ku ko xool ne ko Yàlla bindee woon, doo ku ko xool doo bàyyi. La tuqaddimu, ya ayuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqu llah inna Allaha samiun alim. Ku toog fa moom itam, bul jaay mën a wax, bul jaay rëy aw làmmiñ, bul jaay gaaw mën a tontu, bul jaay ak xejjite. Dee leen ko déglu, lu mu wax ngeen dem jëfi ji ko. Ya ayuha alladina amanu la tarfau aswatakum fawqa sawti nnabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashcuruun. Waaye nee na it bu ko kenn nuyoo loxoy neen. Kenn ku nekk buy ñëw, soo amul loo ko jox, bul làmb sa poos, bul wokkutu. Ya ayuha alladina amanu ida najaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, dalika xayrun lakum wa athar, fa in lam tajidu fa inna Allaha gafurun rahim. Kon tur yi ko Yàlla wooye ci Alquran, yaa Muhammad nekku ca, yaa ayuha rasul, yaa ayuha nabi moo ca gën a fës bokk. Toll nañ jamono yoo xam ne lu waaye wax ñu ne ah aha kay, waaye ku gis yaa Muhammad demal defi nangam, yaa ayuha rasulu balligh, yaa ayuha nabi qul li azwajik, yaa ayuha nabi ida tallaqtumu nisa, ëpp na benn, yaa ayuha rasul laa yuhzinka alladina yusaari'una fi lkufr. Kon ku mat a ëmbal ay teggin la, bokkul ak ñun. Léeg-léeg nit fituwu ku ko sopp, gëm ko, teg ko fa ko Yàlla teg, dégg ñu ne ba mu nangamee ci kaw suuf si, ña ko daa waxtaan dañ naan bis ba mu ñëwee ci kaw suuf, bis ba mu feeñee, bis ba mu gënee àdduna, sakkantuma la ko féete gannaaw. Loolu moom jotewuñ ko moom dara booba. Waaye bi ko Yàlla tàmbalee yónni ba suñ jonn Yàlla tey, lu doy sëkk nga ci luñ mën a waxtaane, loo xam ne benn bu ca ab jullit jël jariñ ba déwén mu jëlaat beneen. Yàlla nee na ko woon bu la fi kenn weesu dinaan dama bëgg Yàlla di ko wuti. Déedéet, ku la fi weesu du am Yàlla te du gis fenn fi Yàlla nekk. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Daan ne nag ku la topp Yàlla la topp. Man yutii rasula faqad ataa Allah. Moom la sëriñ bi tënk: midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa alyamma kama zaxzaxa alcheytaana waljahla. Maxa allahu an alqa ada xalqahu amma maa bil baaxi alladi xidmati ramma. Ramma jooju mas na see génne lu nit kër ga. Kooku da ko doon rannamtal di ko neexal naan maa allahu ana Allah, di ko daal si xidmati rama, mu ne abal ma.
Moom toll ni man di kus kusi ba am ci yaakaar. Xidmati ramma, ramma mooy yéwénal na ko. Xidmati ramma la ma ko doon def, la ma doon defal yonent bi di ca séentu payoog Yàlla, lépp Yàlla yéwénal na ko. Rama nag boo ko saddawut sànni na ko lay tekki, moo tax mooy na ma abal. Kon boog ña jiitu woon fañ tegoon yonent bi rikk nañ ko fa yóbbuwaat, ëmbal ko teggin yu mat sëkk, te xam ne ba mu nekk gut Rasulullah am na solo, waaye li ci boole ñépp, boole ko adduna bi ba ku ne di ko tudd, ba mu nekk gën a siiw ci kaw suuf, mooy bi ko Yàlla yónnee. Kon boog nañuy jàngataat dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ dem fa ñuy gàmmoo ñu fàttali ko. Am na ñoo xam ne la leen fa yóbbu du dara lu dul yañ fay séddale, lekk naan ba regg, waxuma suur de, regg. Regg mooy koo xam ne mënatut a def dara ci biiram, mu daal di sóonu ba yàgg mu tëddee wet ba yàgg mu jaaxaan, te ku nelaw nelaw na. Te jataay bu ñuy jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nelaw fa jaaduwul. Am na ñooñu it jaxasoo gañ fay jaxasoo ëpp na. Am na ñooñu it duñ fa wax dara lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ fa jëm ci kenn ci ñi toppoon yonent bi wala ñi koy jàngale, waaye seen téléphone la ñuy yor di wane fañ toogoon na mel ak yañ fa defar na mel ak ñañ àndaloon nañ mel, kese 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 kese. Yàlla na Yàlla musal ci boobu pas-pas. Ñu bari ci ñi koy joxoñ yami àndal la ñuy joxoñ, waaye fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku di jullit mënu koo bañ. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg topp te musul seytaane gi pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.